Mbënn ma ca Libi, ñi ngi wax sax lu ëpp 10,001 ci ay bakkan des nañu ca.
Lu doy waar, soxna Fati, 4 fan ginnaaw inondation yu métti yooyu nga xamee ni tempête Daniel moom moo ko andi, waaye jot nañ ci gis nag 100 nit ñi nga xamee ni ci décombre yi la ñu leen jëlee foofu ca Derna. Ab benn secouriste moom moo ko xibaar RFI, muy information boo xamee ni responsable ONG secours yi confirmé nañu ko. Comme ni nga ko waxee nag, lu ëpp 10,000 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan suñu sukkandikoo ci Croissant Rouge, te ñoom sax nee nañu yëf yi mën na gën a jéggi dayoo. Ca Mali la ñuy dem, foofu nag junte militaire ba fa nekk, Assimi Goïta jiite ko, ñoom daal nee nañ festivité yi nga xamee ni dañ ko nam amal ci seen fête de l'indépendance bi nga xamee ni 22 septembre bi lañ koy amal, dañu ko fas yéene teg ci suuf. Nee nañu daal jamono ji réew mi ma ngay dund ay jafe-jafe yoo xamee ni taluñu fet, taluñu noos. Xaalis boobu daal dinañ ko jël jagleel ko ñenn ci victime yi nga xamee ni ñoom la attaque terroriste yi daal. Mali sax jamono ji daanaka presque ci guerre la nekk, ndax seen armée nationale dafay jaamarloo ak Touareg yi nga xamee ni ñi ngay def lu doy waar ca bët gànnaaru réew ma. Ñu wax ci doomu Joe Biden bi di Hunter Biden, moom mi nga xamee ni jamono ji waa républicain yi mayuñu ko benn yoon fu mu nooyee. Loolu tax ba sax ba benn juge inculpé na ko démb. Li ko waral nag mooy détention illégale d'arme à feu, maanaam yor ab pistolet boo xamee ne yoon mayu ko ko. Mu mel ni situation préélectorale bi nag mi ngay bëgg tar lool fële ca États-Unis, surtout ci partisan Joe Biden yi ak Donald Trump. Fële ca Brésil moom, jugement yu tar la ñu teg démb ci partisan yu Jair Bolsonaro yi. Daan nañ leen 17 at ba 14 at, ñaar ñi nga xamee ni ñoom la ñu doon àtte démb. Li ko waral nag mooy bañ dañoo songoon ay institution yu réew ma ginnaaw ba ñu daanale kii di Jair Bolsonaro ca élection ya. Ñoom nag pare wuñ ci, ndaxte dinañu continuer àtte bi, ndaxte lu toll ci 232 nit ñoom la procès yooyu concerné. Jeexale ko Fati ci mbirum immigration irrégulière fële ca Lampedusa nekk ca Italie. Ñoom nag fi mu nekk nii ne jaaxle la ñu am, ndaxte vague de migrants yi ñëw tar na lool lool lool, ba fi mu nekk nii toll nañ ci 6,000, te nee nañ daal dañoo atteindre li ñuy wax seuil critique, mënatuñu jël, ndaxte ñoom seen installation yi nga xam ne ni tabaxoon nañ ko, liñ ci prévoir woon mooy 400 nit, yëfi nag dem ba ci 6,000. Ñu ngay ñaan wallu laata yëfi di ëpp loxo.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi biti réew yu Oumy Samb la ñuy dalal ci météo bés bi.